Mais bâtiment bi mu daanoo le 2 octobre à 13h, si la ñu woo waa conseil de quartier bi, ñu ñëw. Après ñu informé préfet. Préfet envoyé adjoint, mu ñëw xool xool. Après ñu dem, ñu toog lu yàgg nag, ñu defar suñu, ñu si lañu doog a def suñu ay correspondance. Gis nga bii ma la jox nii, bii ma yore nii, mi ngi la le 20 octobre de 2021. Courrier la bu dem mairie, mi ngi nekk 5410, mi ngi mairie. Kon mairie yëg na ko, mi ngi nii. Courrier bi lan envoyé mairie, courrier bii lan envoyé, bii lan envoyé le préfet, mi ngi dem courrier 1460 le 20 octobre 2021. Donc autorité yi yëg nañ ko. Na ma dem naa toog ak préfet. Préfet nee na ma képp autorité bu ko war a yëg, yëg na ko, ndax Tafa Ba wax na ko en pleine réunion, wax na ko en pleine réunion. Donc ñun li ñuy xaar si autorité mooy ñu daaneel ñu bâtiment bi. Gis nga xale yi ngay gis nii, si booru bâtiment bi la ñuy foyee chaque jour. Le danger est permanent. Gis nga saa yu ngelawee, suñu waa kër yëpp dañ leen di génne, dañ leen di génne. Bu tawee dañ leen di génne. Ba biig moo si mujj. Ñun dañu sonn, dañu sonn. Bâtiment bi nag, balaa ñoo jekki mu daanu si kaw nit ñi ba pare, ñu doog a ñëw naan nangam nangam, dimbali leen di. Ñun bëgguñu sox ay ceeb ak affaire yooyu nga xam médecin après mort, après la mort. Nañu dimbali ñu daaneel ñu bâtiment bi, nañu daaneel bâtiment bi.
Ma adressé benn lettre préfet. Bi ma ko adressé, ma jox naa ko ko. Deuxième fois bi ma dem sapeur. Bi ma demee sapeur, même sapeur pompier yi, sapeur yi kese ñoo ma woowaat ne ma jot nañu sa lettre, jot nañu sa lettre. Bi ma demee police moom, policier ba ma fa fekk, li ma tontoo du sax waxu nit, ndax dama ñëw mun ma: "Lu tax nga ñëw fi?" Ma ni que état taax mi dafa tiim suñu kër di war daanu, te ay famille lañu. Mun ma: "Xanaa bu tiimul woon seen kër doo ngeen fa ñëw." Moom loolu la ma tontoo, policier bi si boppam loolu la ma tontoo. Ñu dellu si waat dem seeti préfet. Préfet si boppam nee na Ndar yëpp, autorité yi fi nekk yëpp xam nañ ni ta yëg nañu taax mi nii mu mel, ndaxte bis bu nekk Tafa Ba mii dana leen ko wax si réunion. Kon nag taax mi lu si am ñoom la, nañ leen waxante dëgg.
Fii wóorut, làqukaayu bandi la, te nit ñi dañuy dox guddi, wóorut. Macha Allah daal, ñemewunu daal, ñemewunu. Nan nu dimbali rek, nu dindil nu bâtiment bi daal, moo gën a dal sunu xel. Xale yu fi dugg da ngay nii ngay yendoo dàq di dàq ba balaa jant bee so, ndax wóorut. Fi la noo dugg di wut ay feeraay di jaayi, te mën na daal, mën na indi musiba. Musiba googu nag moo waral tax tey jii sunu taxawaay bii waa pour daal gouvernement bi ñu dimbali nu ci bâtiment bi daal, nu fexe nan lu ko fi jëlale.